Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, wala ñu ngi leen di bëgg sax laay wax, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi ci àjjuma, mu tombeek 8 avril 2022. Dama leen di bàyyi ngeen déglu yëglikaay yi, indi ñu dikkaat ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi 8 avril 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Sunu làmb la ñuy xëy doore ko. Yëglikaay bi tey xëtam mu njëkk mu xëy tey gën caa fes, mu dalal ko seq moom waxtaan mu yaatu, moom moo di Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye. Balla nag ñëw na ci digganteem ak B52, ñëw na ci wér-gi-yaramam, ñëw na tamit si combat ak Gris Bordeaux. Balla nag moom bu fekkente ne digganteem ak Gris la, Balla ne li am ba des daal ne na maag moom na leer waa Sénégal yépp, xaritoo amul sudu diggante tey suba waxi noppi, waaye yemu ca, ne na daal sama diggante ak moom Gris na ko leer ne maanaam daal bor la boo xam ne samay fans laa ko yore, te itam nag fay leen ko kese laa war a def. Yemu ca, moom Balla Gaye numéro 2 ñëw na ci digganteem ak itam promoteur boo xam ne ni nan nga koo engagé ti, maanaam boo ko naratee engagé moom, balaa ngeen koy engagé wàllum pay-per-view di ngeen ca discuter, maanaam waxtaan ca. Loolu ay waxu Balla Gaye numéro 2 la tey ci yëglikaay bi nga xam ne ni moom moo di sunu làmb. Yemu ca, carrière am tamit jàpp na ne li ci des daal maanaam da koo bëgg a teg ci aw yoon, jaarale ko ci aw yoon ba nga xam ne ni daal buy bàyyi dina bàyyi bàyyi bu baax a baax a baax. Loolu ay waxam la. Rëg-rëg ak Sa Thiès moo war a bëre tamit, ne na daal rakkam bu bëggee dégg dëgg daal ne na xam na la nga xam ne nii moom moo di yoon wi mu war a aw ba ndam mu am ko ca kombaam ak ka nga xam ne nii moom moo di rëg-rëg. Ñaar ñi nga xam ne nag wala ñaari mbër yoo xam ne nag war na noo bëri, muy Jordan ak doomu dangu. Yëglikaay bi ne nag soo bëggee dégg dëgg, ki nga xam ne nii moom moo di Jordan moom Sa Thiès da koo daan, rëg-rëg daan ko. Kon digganteem ak doomu dangu moom la ko ca war a fekk wala lam ca war a wuti moom moo di ndam kese. Kenn koo xam ne ni moom kombaam dañ ko doon xaar mu far yàqu ndax blessure, muy Modou Lo. Yëglikaay bi nag ne na boo bëggee dégg dëgg, ñetti fan balaa ñoo yegg ca libitu wala boog dat ba nga xam ne ni ci daal ca la waroon na jox ay kayitam, daa mel ni muuru fi mu nekk nii moom wér daal def na ko. Yëglikaay bi moo xëy tey ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne nii wala beneen mbër boo xam ne nii moom gis nañu ko, muy Blindé Junior bu Dóor Dóoraat, ne na moom pare na ngir jàmmarloo ki nga xam ne nii moom moo di bu ndaw wala ki nga xam ne ni moom moo di Papa Sita. Buñ fa jógee dañuy dem les arènes. Les arènes tamit lañ fay fekki mooy Sa Thiès, moo xam ne daal démb ginnaaw dañoo xëyoon toppoon Reug Reug, tey tamit Sa Thiès la ñu xëy tey topp ko. Mel ni ki nag Sa Thiès moom maanaam daal parcours Sa Thiès ba mu commencé di bëre ba tey daal, soo bëggee dégg dëgg daal maanaam teg na ko ci aw yoon. Te itam nag maanaam bu doon réussite la, dañ naan réussir na ko, 87% de réussite la am, ndax nag 16 combats yoo xam ne Sa Thiès jongante na ko, ñaar dong dong la ca perte, yi ca des yépp ay ndam la ca am. Te ay ndamam boo ko dee xool ndam yu leer nañ lay doon. Yëglikaay ba jukki na ci ay combat, moo xam digganteem ak Zarko la, Boy Sey, Lagros, Siteu ba ci Moussa Ndoye mi mu mujj a bëree. Ba Sa Thiès daal maanaam lambam moom wala daal parcours bi moom parcours royal dëgg la wala parcours buur. Nekk na xale boo xam ne daal soo bëggee dégg dëgg moom na muy bëree neex na amateur yi itam, te itam bëreem teg na ko ci aw yoon. Moo tax nag yëglikaay mel ni kon daa xam ne daal rëg-rëg client la am de, yëpp na client moom. Les arènes moo xëy tey wax ñu ko ci wàllum bind ma. Bu nu continuer ci les arènes tamit dañ fay continuer ba tey des fa rek, maanaam CRC yi nga xam ne nii ñoom ñoo yore wàllum lamb ji ci région yi. Bu Saint-Louis daal maanaam la ko commencé jàppal ci mois d'avril bii ñu nekk daal, le 22 ba le 24 bi nga xam ne ni moom lañ ne nekk ci mois d'avril bi, ca la ñu fas yéene nag def la lu nga xam ne ni moom moo di daal wàllum formation ma nga xam ne nii daal maanaam jëm na ci entrepreneuriat yu mel ne ki noonu. Ak am na ci ay régions yoo xam ne tamit dañ leen cay fekk si, moo xam région de Fatick la, Dakar, Kaolack ak Diourbel. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne ni moom ñu ngi ko doon xaar ci drapeau chef de l'état bi, waaye kenn seenu ko fa wala ñu ko xëy gis ko fa. Mu mel ne nag mbir mooma leeral na ko ci les arènes, muy caaka fay. Caaka daal ne na bépp tournoi boo xam ne daal day tax mu wàññeeti poids moom, caaka ne na boobu tournoi moom mën a fasa ci yéene bokk, parce que nag daa jàpp ne moom loolu moom dootu ko def. Yemu ca itam moom caaka fay ne na sax nag dem na ba benn moment ci ay quelques jours la dégg ne nag maanaam pile de 120 kilos bi moom kenn dootu leen wàññiloo poids. Te ne na loolu bi mu koy jotee yëg fekk na ñoom daa mel ni sélectionné nañ ba pare waa Kaolack ba jël ka nga xam ne ni moom moo di ngañ seen. Moom caaka fay daal tey xëy na wax fa nga xam ne ni moom moo di lesarènes.com. Bu ma fa jógee record laay dem. Record moom lan fay fekk mel ni ki nag Gaston Mbengue, donte mu ngay tëgg mbër yu mag yi, fàttewul xale ya de, ndax nag ab xale ngi boo xam ne nii mu ngi wane boppam, ñu koy wax ñaabu ndaw. Yëglikaay bi ne Gaston engagé na ko pour le 7 août ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Mel ni ki daal xale boobu kon bii mooy nekk ñetteelu combat ci saison bi. Benn xale boo xam ne nii moom mu ngi wane boppam, te itam nag fi mu jaaragu ren dafa nooy nepp, muy Ada Fass. Moo xam digganteem ak dafa mbër la wala digganteem ak Jokkel. Mel ni ki moom Ada Fass daal soo bëggee dégg dëgg daal taxawaay bi mu taxawee nii daal taxawaayu mbër na moo xam ne ëllëg moom fas na yéene nekkum champion bu bàyyiwut yoon wa mu aw. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay, moo xam sunu làmb la, moo Xam lesarènes.com la, moo xam Record la, ku ci ne am na lu woon di tey. Waaye balaa may sori rek damay bàyyi Abu mu nuyoo. Abu le grand connaisseur. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ Babacar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen wax juma mubarak. Lépp luñ ci ñaan ci ajuma bi rek, yàlla na ko Yàlla nangu ak jàmm, incha Allah.
Abu, xanaa koor laa jàpp tey?
Non, man koor nag du ma jàpp, sëñ Babacar. Man bi ma amee 8, 7, 8 ans xanaa laa commencé woor. Woor moom, koor moom du may faral di jàpp.
7 ans, 8 ans.
Léeg-léeg nga nelaw nag, nelaw yi du xaw a doy yoo xam nga seetaan télé bi guddi gi.
Waaw.
Xaw a guddee, bon voilà, et puis dëkk teel a yow.
Mais daa wóor wooru gàlle.
Non, wooru gàlle moom xaw ma ko.
Mosoo ko def?
Joolaa yeeg tukulóor yi daal la laa gis ñu koy def.
Waaw, joolaa yeeg tukulóor yi kon ñooy woor wooru gàlle. Am na solo. Abu, tey defe naa ne Balla Gaye numéro 2 bu ñëwee sunu làmb moo fa nekk. Waxtaan wu yaatu seq na ko ak waa sunu làmb. Balla ñëw na ci yu bari. Diggante Reug ak Sa Thiès. Jàpp na ne Reug wala saa xam na yoon wi. Gris Bordeaux ne na mook moom lu ñu ay xarit. Te itam jàpp na ne bu combat Balla daa jàpp ne dafa yoral bor ay fansam. Li ci des mooy promoteur bu koy engagé tamit di ngeen discuter ci wàllum pay-per-view, ah maanaam tamit dikk na ci li nga xam ne nii moom moo di li des ci carrière bi, mu mel ni daf ko bëgg a daal teg fu gën a wóor. Yooyu yëpp waxtaan la.
Waaw, bu mel ni waxtaan bu yaatu la seq ak waa sunu làmb. Barki dem muy seen ndogu bi ñu doon wax fi keroog.
Waaw.
Sa Thiès moom la àndaloon kër Gaston.
Kër Gaston, waaw.
Voilà, mu wax fa lu bëree bëri effectivement, combat bi ñuy xaar le 7 août bee, comme combat bi mu jógee Bombardier bi, tout ça, fi mu war a jëm ak ay fansam ak supporteram yëpp wax na ko. Waaye tamit wax si mu ñu doon bañ a wax ci combat Sa Thiès ak Ak Reug Reug.
Reug Reug.
Moom nee na xam nañu yoon parce que moom waa kër Double Less ñoom ñoo ay si ku mës a am defet. Moom mu ngi sax tooñ, nee na kii di Modou Lo, kii di Yékini, kii di Mame Gor Diouf, kii di Coly Faye. Moom moomu ba mu leen di daan boobu dégguñu woon muñal.
Dëgg la.
Kon nag dafa mel ni xam nañu yoon bi daal, loolu la bëgg wax. Te nee na bu keroogee, bu arbitre sifflé diggante Sa Thiès ak Reug Reug, nañu xam ne Sa Thiès dafa wute ak ki nga xam ne mooy Reug Reug. Bokkuñu bëre, bokkuñu doole, dara yemul daal. Te Nee na bu nu sifflé lañ ko xam.
Yemuñu.
Loolu nag waaw, mu nekk lu yaatu bu Balla Gaye waxee Sa Thiès nag war na wax ci moom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ndax mbokk ndey koy jur la olof yi wax.
Jeex na, jeex na.
Waaw, nee na tamit moo Gris duñu xarit ah.
Waaw, moo Gris, waaw, loolu de xanaa, waaw, loolu de xanaa dindi tuuma la rek, parce que comme dañoo war a bëreeg yooyu, bon, léeg-léeg nga dégg ñu naan yenn daje yi ñu daje si wàllu association des Des lutteurs yooyu.
Des lutteurs.
Bon, léeg-léeg nga gis leen ñu saafonte, mais loolu dafay wane ne rek mbër yi du ñu ay ennemis, sëñ Babacar.
Bien sûr.
Mais ay adversaire la ñu benn ngoon. Mais bu jeexee rek ji jeex na. Xanaa loolu la bëgg a wax fii daal.
Loolu la bëgg a leeral quoi. Am na solo parce que tamit bu ngeen bëreewul moom jàmm rek ngeen war a seex ah.
Voilà.
Waaw, donte ay rival ngeen da ngeen di xëccoo. Côté pay-per-view tamit jàpp na ne promoteur bu ko engagé di ngeen ci discuter yéen ñaar.
Waaw, loolu de bu ko waxee tamit am na fu mu ko teg de, jombul, parce que pay-per-view bi tam peut-être que voilà, am na daal koom bu ci nekk, sëñ Babacar. Koom bu ci nekk, donc man ma defe ne dëgg la nag, ki tëgg war na ci gis boppam. Dëgg la ki promoteur bi war na ci gis, dëgg la ki liggéey aussi jàng bu am ay lijaasam di liggéey, loolu war na ci gis boppam, waaye mbër bi tamit War na cee mën a gis boppam.
War na ci am part. Am na solo.
Xam naa jombul moom comme am na ay staff, am ay ñu koy wax, jombul waxtaan si ak ñoom ba Xam na fu mu ko teg, voilà, waaw.
Xam naa boo demee Aziz a ko xelal loolu. Aziz moom mooy loolu moom macha Allah quoi. Ñu ci profité di ko nuyu, di ko ziar al amin. Ba tey Balla moom tamit carrière am li ci des nee na da koo bëgg a téye ba mu gën a dëgër.
Waaw, parce que xam nga nag coow li nee nañ ñu bëri, nee nañ depuis bi mu daanee Yékini ba léegi daal ba téye kuréel bi daal, Balla joxatul làmb àqam. Da ngay dégg ñu koy wax ci poteram naan ko fi mu ko tegoon ak loolu la bëgg a wane ne de fa mu tegoon démb làmbam la ko La ko bëgg a tegaat.
Dina ko fa tegaat.
Nga xam ne nu ko mbégte yi mu doon jox ay fansam daal la leen fas yéene joxaat. Te loolu làmb da ci kontaan, sëñ Babacar.
Waaw, loolu sax de waxuma la sax ay fansam, waaye Balla ci biir làmb moom.
Waaw.
Làmb dañ koy soxla.
Mu ngoog, mu ngoog.
Parce que loolu moom cër la bu ko Yàlla cërale.
C'est un produit.
Waaw, voilà, produit la boo xam ne.
C'est un très bon produit.
Bien sûr, pour la lutte sénégalaise. Am na solo. Ba tey mu mel ni Jordan ak ki nga xam ne mooy doomu daangu, seen combat léegi mu ñëw. Waaye Jordan daa mel ni yëglikaay baa ngi koy dànkaafu de, ndax moom daan na Sa Thiès, daan na ko Reug Reug daan ko.
Waaw.
Yëglikaay bi jàpp ne diggante mag doomu dàngu moom. Ah, Jordan.
Waaw.
Joué gros contre doomu dàngu.
Boo ci boolee mu jóge woon tay si nga ci Eumeu Sène.
Waaw.
Donc am lu mu war a mone, lu mu war a wone. Donc bu ñëwee tegle ndam yi, donc dafa jot pour nag ñu xam le vrai Jordan tam ñu gis ko contre doomu dàngu. Waaye mënta yomb de.
Waaw, déedéet.
Doomu dàngu am na lu mu bëgg, doom am na loxo yi neex na, macha Allah.
Xeexkat la.
Ñàkkul kattan. Te moom mën na bëre.
Macha Allah.
Combat bu neex la, incha Allah.
Am na solo. Modou Lo mu mel ni ki nag 3 semaines de la date limite pour wàllum Xam naa médical ba ak yu wér-gu-yaram ak yu mel ne ki noonu.
Boo xoolee, waaw, à peu presque le 27 avril la. CNG def ko ne woon fii ak le 27 avril. Su indee au plus tard, su indee certificat médical, combat bi ak contre Ama dañ koy jàpp le 27 mai, un mois après. Donc foo teel le 8, donc fii ak le 28, donc effectivement 3 semaines ci des. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal.
Kon su ko yóbboo, xalaat nañ combat bi ñu bëri ko mois.
Waaw, loolu la CNG wax de. Bu ko indee le 27 avril.
Waaw.
Le 27 mai la combat bi, loolu la CNG wax.
Am na solo.
Ba tey loolu la wax, waaw.
Loolu daal yàlla na doon dëgg bañ mën a bëre ñoom ñaar, ndax réew mee ko soxla.
Ñëpp ko soxla.
Yàlla na loolu am. Blindé Junior xale la ci làmb ji la nekk, dóor dóoraat la ne. Waaw, maanaam nag li olof na li mbëtt mi bëgg la bar bi bëgg de, parce que laaj na moom li mu soxla.
Waaw.
Nee na bu ndaw bu ñëwee mu jël, Papa Siteu bu ñëwee mu jël.
Waaw, ça c'est normal. Mbër mu ndaw la certes, waaye am na ambition, am na lu bëgg. Donc am na droit gis si ay mbër jàpp ne war nañu mën a bëre, mu mën a ñi laa bëgg bëreel.
Ñi laa bëgg a bëreel. Les arènes Sa Thiès fa lañ fay fekk, lesarènes.com.
Waaw.
Sa Thiès boo xam ne nii tey toppal nga ñu ko nag ñu toppale woon démb rëg-rëg.
Waaw.
Indi ñu ci moom ay jaar-jaaram ba mu débuté ba tey.
Waaw.
Ak taxawaay bu am solo bi mu amee ci lutte avec frappe moom Sa Thiès.
Dëgg la, man naan ko parcours royal sax laa ko tuddee, sëñ Babacar.
Waaw, parcours parcours buur.
Parce que boo xoolee En 12 ans boo ci mënee am 16 combats.
Waaw.
Quand même 16 combats en 12 ans, am ci 14 victoires ak ñaari défaite. Ñaari défaite, ñaari mbër yi ko daan nag amul ku ñu mënul daan ci mooy Sa Thiès, mooy Boy Niang ak Malick Niang, ñoom ñoo daan Sa Thiès. Boo xoolee 2009 la commencé. 2009 boobu mu commencé am ci ñetti combat, am ci ñetti ndam. Boo xoolee Lansar aussi maa ngi ko ci laalaale. Nekko réel Siteu ak Nes yëpp. Sa Thiès da leen daan.
Da leen daan, wallaay.
Mu mel ni daal dafa jël chaise am rek teg ko Lansar.
Lansar.
Waaw, di leen def lu métti. Waaw, boo xoolee aussi nee naa 1 minute 16 mooy moyenne combat yi muy def.
1 minute 16.
1 minute 16 boo xoolee combat am yu muy def. Donc moyenne bi 1 minute 16 la. Loolu dafay wone rek gaawaay bi nga xam ne ay combat, parce que même bi muy daan Nes 16 secondes la ko daan.
16 secondes.
16 secondes donc Nes. Donc loolu dafay wane rek combat la boo xam ne am na fit, am na kii te ay combat am dafay gaaw.
Rapidité bi de.
Mën na bëree, mën na xeex, am na doole, macha Allah.
Te gaaw na, macha Allah.
Waaw.
Kon nag Reug Reug am na adversaire.
Waaw, am na adversaire, am na adversaire.
Am na adversaire de.
Dëgg dëgg, kooku combat la bu neex la war a doon.
Combat la.
Buñ tolloo doole, tolloo lépp. lépp
Man kay wax naa ko magan, ne naa ko combat yi ngeen tëgg yépp bii dafa ñëw toog ci kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal nag.
Exactement.
Waaw, parce que ay xale lañ ca dañ caa toll.
Wallaay, wallaay.
Drapeau chef de l'État bi CRC bu Saint-Louis.
Waaw.
Le 22 ba le 24 yaakaar naa avril.
Waaw, avril.
Ci wàllum formation. ak yeneen raison yi.
Mu mel Dëgg la, mu mel ni dafa dox ci tànku Dakar bi, Kaolack, Fatick ak Diourbel. Moom it ay entraîneur am ak ay arbitre am la bëgg a tàggat di 22 au 24 avril. Donc nga xam ne kii di Sitor nekk arbitre jiite CCA ak kii di Bafa Gueye nekk adjoint Ambroise Sarr équipe nationale. Ak ki nga xam ne moom mooy DTN Khalifa Sow. Ñoo fas yéene ànd dem foofu daal def fa trois Formation, waaw.
Defal leen formation bi. Am na solo ba tey mu mel ni ki Caaka Fay moom du bokk ci drapeau chef de l'État boobu.
Waaw.
Wax na nag raison yi daa mel ni.
Dëgg la.
Defe naa yow la seqal waxtaan.
Nee na moom dootul bokk ci benn compétition, moo xam national wala international, boo xam ne ay wàññi poids da ciy bokk. Moom daal fasatul yéene wàññi poids am ci lenn.
Non, moom Caaka.
Waaw, nee nag malheureusement nag xamul woon ne bi mu desee 10 jours sélection Kaolack ci lay soog a xam ne. Mooy li ma doon wax keroog ne la dafa am coppite bu ñu indi, mooy waxtuñu 120, même boo amee 140 kilos da ngay mën a Donc moom xamul woon ne foofu poids bi amatul limite.
Da ngay mën a compétir.
Waaye bi mu koy xam daal fekk na mu tardé. Mu daal dina ngañ seen na dem bëreel waa Kaolack. Waaye foofu nag dama interpeller CNG. Mooy yu mel noonu, yenn décision yu am envergure yooyu su amatee, qu'ils prennent les devants, qu'ils prennent les dispositions pour que communication bi jàll, mbëri mën koo xam.
Moo war a am. Bu ko defee ñëpp yëgandoo ko. Ñaabu ndaw le 7 août record nañu am Gaston Mbengue engagé na ko.
Waaw.
Pour mois de août.
Am na solo.
Ci ñaabu ndaw mooy xale boo am ren ñaari combat yi mu def da koo gagné.
Da koo gagné pare am mbooloo.
Waaw.
Donc je pense que bu ko Gaston Mbengue jëlee.
Copté pour le 7.
Waaw, war na mën a ne. Parce que journée bu neex la et puis bëri si journée yu mel noonu, sëñ Babacar.
Am na Dafay baax ginnaaw Balla Gaye, Gris Bordeaux di bëri ci xale.
Waaw, dafay baax.
Am na solo de. Beneen xale boo xam ne tamit taxawaayam mu ngi bëgg a leer de. Ada Fass Taxawaayu champion la bëgg a
Ada Fass. Waaw, moo tax moo Assane Waalo ñëw ci tey topp ay tànkam, gis ne daal mu ngi def ay jéego. Teg tànkam fi mbëri mag yi tegoon seen tànk, ñu ngi koy encouragé di ko wax daal amul secret, sëñ Babacar. Liggéey rek moo wóor. Amul leneen, waaw.
Am na solo. Kon defe naa ne loolu moo fi dikkoon tey. Tey la àjjuma nag, Abu. Looy tàggatoo les internautes ñu doon suivre ci les arènes?
Di ñaanal ñëpp rek weekend bu neex rek. Weekend bu neex vraiment, di leen jox dig daje lundi incha Allah. Donc di ñaanal ñëpp incha Allah daal weekend bu neex daal.
Weekend bu neex.
Waaw.
Waaw, weekend de, waaw, weekend bu neex de am na solo. Maa ngi jéglu ah. Di Mais Abou, dama bëgg tey nga nuyoo ci, nga tàggoo ci séeréer waaye, s'il vous plaît.
Sereer wa, o fogole sereer.
Voilà.
Maxey gidma fop, simna o kiino kiin no gonum fo no simangolum. Mbasana fop xaq, mbaasnuwa xaq. Yasam i ngooriid neeke mbaan to leŋ a ñak no guuɗ. Ku i mbaɗoona teen roog rek, yasam roog a jaɓin inchallah. Jerejef.
Voilà, loolu ci la bokk, macha Allah. Kon loolu la Abou Ndour tàggoo tey mbokku séréeram yi. Man tamit doonte déggum, waaye kon maa ngi tàggoo rek ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci lesarènes.com ah wala Les Arènes TV. Leen ñaanal jàmm, sama gars yi Ousmane Ndiaye, yéen ñëpp, Mamadou Sarr, du ñu fàtte ñëpp. Abou, gis nga dañuy topp affaire di ko commentaire. Ñoom Ousmane Diouf dafa baax, ñu di leen nuyu.
Am na solo.
Ah, ñoom ñëpp, Ibrahima Sarr wala Sarr Tafa Dem, yéen ñëpp, Amadou Ñing, Cheikh Bass Kër Massar, moom kenn du moom, moom làmb rek a ko ñor. Yàlla na ñëpp am jàmm, di ñaan Yàlla àjjuma yàlla nañ ko fekke fekkeeti ko, lépp lu ñu ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Defe naa tey mooy premier vendredi ci mois de Ramadan bi. Xulle di la béggee, di bégg képp koo xam ne yaa ngi doon suivre ci Les Arènes TV.
Jërëjëf.